Génn na Sénégal, waaye daa mel ni xel maa ngi Sénégal ba léegi, te bëgg na diggante moom ak Ousmane Sonko mu leer naññ. Démb maa ngi ciy tooj sama benn xarit naan ko gis ngeen léegi Adji Sarr dafa jekk, dafa gën a rafet, mais diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak sorteem bi mu génn ni, est-ce que newul Adji Sarr daa am ci lu mu ngoy lu dëgër? Te en plus ñu bëri ñu ngi naan Adji Sarr discours am changé wul, fa mu téye woon la téye ba tey.
Adji Sarr sama mbokk la, sama mbokk la. Adji Sarr sama mbokk la. Man Adji Sarr dama daan déggante ak papaam bi événement yi am problème dëgg. Waaw, billaahi billaahi, dama doon déggante ak papaam. Adji Sarr li ko dal fii ci Sénégal dalu fi benn nit, moo gën a métti la Ousmane Sonko. Jigéen taxaw ne dañu maa siif. Est-ce que xam nga lu tax ñuy jàpp nit buñ ne rek buñ ko jiiñee siif? Nga baal ma ni ma la ko expliquer, mais dama bëgg moromu xam nga xale yi boo waxee ak ñoom da ngay wax ak ñoom ci seen niveau.
Comprendre.
Jigéen bu meree, bu kontaanee, boo koy sàkku yoon wi du wow, day nangu. Yoon wi amul arrêt, day nangu. Boo téye ay loxoom mën ngaa yegg ci kawam. Du dëgg? Moo tax bu la jiiñee siif ñu jàpp la. Foofu la tubaab bi xool xam ne boo ko jiiñee, bu la jiiñee si dañ lay jàpp. En attendant ñu def enquête di xool. Adji Sarr moom la ñu comploté au contraire. Waaw, Adji Sarr fan la mujjee? Adji Sarr dañ ko comploté. Ñi nekkoon autour de Adji Sarr ba war a arranger Adji Sarr génn tey naan moom Ousmane Sonko na wax lu tax moom mu nangu man ma dem. Madiambal Diagne moo fi taxaw mu ne Ousmane Sonko xam na nan la ñu organiser ba Adji Sarr génn. Man dem naa ba benn instant ma ne ki doon wax naan moom dañ ko complot contre Adji Sarr mu ngi fii tey yoroon banqaas yëpp ba tey mu ngi Assemblée nationale, ñu jugé ko contumace, te contumace bi du mos a effacé wu tant que constitué wul prisonnier. Léegi kooku noonu tey moom toog génn ne gaa waxtaan nañu. Adji Sarr génn na tey ne moom nañ laaj Ousmane Sonko lan moo tax mu génn, mu nangu mu génn. Mais dégg ko, mu ngi ci internet bi. Alors léegi tey benn Adji Sarr buy wax loolu, mais moom la ñu comploté.
Kon il est l'agneau du sacrifice.
Mooy l'agneau du sacrifice, mooy nagu sarax bi. Ah, xanaa xamoo ne Adji Sarr, Macky Sall l'a très bien protégé ba mu génn. Mënoon nañ ko rey bu yàgg, histoire bi fin. Soo gisee fu mu nekkoon, gars yi di ko gérer sécurité am fu ñu ko. Mais gis nga ci àddina bi bépp kilifa bu jigéen gàllankoor ci sa yoon dootoo dem. Doot amul kaay dem wutil xam-xam yépp, wutil ñépp, dootoo dem. Loolu suñ borom moo ko nangul, moo ko nangul jëmm. Tubaab yi sax si ñoom noonu la. Est-ce que seetlu nga dossier Adji Sarr bi mu amee fii problème, mos ngaa dégg tubaab yi génn def comme ni ñu def ay Congo pour jéem a ñëw pour stabiliser wala dox ci dialogue? Gis nga benn président buy daw ñëw pour dox ci dialogue? Xam lu tax? Parce que dañu sentiroon ni am na benn état bu faible bu leen bu bett état am na lu ko bett, mu nekk ci en position faiblesse. Jigéen taxaw ne dañ ko violé, dans l'instant même ñu jël ko politiser ko, c'est anormal. Dañuy xeeb autorités yi fi nekk. Adji Sarr dem Europe bii mu dem nii, Adji Sarr kan moo ko gis muy wër di ñaan ambassade visa? Ambassade ban nga gis Adji Sarr mu taxaw di ñaan visa? Adji Sarr fan la war a jëlee ay moyens yu mu voyager? Adji Sarr kan moo ko jëlee fii yóbbu ko ba Mauritanie mu jaaree fa dem? Bi muy dem dafa tiit ba pression sax dafa daanoog saagam. Vidéo boobu man maa ko publier. Alors tey su ma toogee ma gis benn Adji Sarr génnaat naan man lu ma gën a métti sama àdduna, balaa ma gën a neex, balaa moo jeex ci man, mooy ñu àtte ma ak Ousmane Sonko mu taxaw ma taxaw.
Kii balaa ñoo yegg sax ci Adji Sarr li mu wax papaam, comme yéen ñaar yéen doon déggante, nan la yan kàddu la la doon sànni ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko?
Adji Sarr bi mu taxawee ci affaire violam bi, papam dafa souffrir souffrance yu garaaw, souffrance yu énorme la am. Papam liggéey na fenn sax ñu dàq ko ndax dossier Adji Sarr bi. Papaay Adji Sarr demoon na ba amul fu mu loué, amatul lu mu loué. Jabaram di jóg di jóg di daanu parce que Adji Sarr yaayam daa wàññeeku, mais tantam moo nekk mi nekk ak papaam.
Ñoo doon jóg di daanu ba am fu ñu dëkk, di fa ñefe dugg. Adji Sarr, dégg ngeen ne tabax nag seen kër wala immeuble wala dara? Dégg ngeen ko? Ousmane Sonko, ñaata yoon ngeen koy dégg muy dox oto yu tabax kër ba pare? Kon kan lañ trahir? Adji Sarr lañ trahir. Kan lañ complot? Adji Sarr lañ complot. Adji Sarr, normalement biñ ko jugé contumace ba pare, waroon na am dédommagement. Da ngeen mos a dégg dédommagement ci Adji Sarr? Pourquoi dédommagé wuñ ko? Soo demee ba jugé nit ki contumace, mais war nañ dédommagé Adji Sarr. Duñ ko dédommagé, nañ ko dédommagé au moins mu casé àddunaam. Dañ ko nax, yóbbu ko Europe, mu dem toog foofu noonu mel France. Bu ma koy gis sax muy prononcé ay tubaab yi, damay naan ñu ngi xaw a yàq xeetu séeréer, te séeréer la. Xam nga, man dimension yi may gisee, sama doom laa koy jàppee. Man sama doom laa koy jàpp. Moom xam na, man déggante nag moom téléphone, ma ne ko man dinaa la jàppale ci lu mu mos a mën a jàppale, naa la ko jàppale. Da nga doon gis may génn di ko jàppale publiquement, dama ko doon jàppale saayirement, bâtiment. Adji Sarr, barke Seydina Muhammad, parce que benn doom bu jigéen la, séeréer la, amul lu ñuy wax waxu ñaaw teef ci benn góor boo xam ne tey am na ñu ko toppoon, yaakaar ko mu nekk seen président wala dara, parce que xalaat nañ ne aussi moo gën a jub. Tey xale bu jigéen boo xam ne tekkiwul dara ci ni ñuy jàppee nit ne tekkiwul dara, ne tekkiwul dara, mooy gën di ko jiiñ buum ñu fontoo caga la, amoon na jëkkër fii, amoon na doom fee, wutal ko ay ndey programmé, wutal ko ay tante programmé, c'était ça.
On a vu beaucoup de tantes.
Mais lan moo gën a métti ci violence comme la li ñu def Adji Sarr? Il faut nous le dire. Adji Sarr dañ ko comploté, c'est Adji Sarr qu'on a comploté. Mu loolu mooy dëgg. Nañ wax dëgg, Yàlla dëgg la bëgg, bëggul ay tappale, ay fen, bëggu ko.
Est-ce que Adji actuellement elle n'est pas consciente de cela, moo tax mu bëgg diggante moom ak Ousmane Sonko?
Adji Sarr dafa dem di jàng, ñu koy jàngal. Bi mu fi jógee, man dama jot information que Adji Sarr mu ngi jàng. Ci laa ne gis nga, tôt ou tard Adji Sarr va revenir jàkkaarloog Ousmane Sonko. Waxoon naa ko ci samay vidéo lu yàgg. Man chaque fois dama leen di prévoir ne leen toog moytu leen lii, bu leen ko sànni, bàyyi leen ko, mu ngi ñëw si yoon bi, sooraa leen. Je l'avais dit, ma ne Adji Sarr mu dem ba ñu dugal ko di ko jàng. Bi muy dem, jël nañ ko comme koo xam nañ ko menacé dëkkam, te ñooñu tubaab bi bu ñu leen jotee, dañ leen di travailler psychologiquement, delloo leen seen xel. Parce que Adji Sarr bi mu fi nekkee, am na benn instant psychopathe la woon, comme Ousmane Sonko bi mu toxee fi Mamour Diallo ne ko kooku psychopathe la, mu génn naan xam ngeen lan mooy psychopathe? Ah, mooy ñiy rey nit ñi, ñuy def xeetu yu bon yooyu. Su ma jàkkaarloo woon ak moom tey jii rek, mu xam ne ko muy waxal. Ci laa ne ko kon Mamour Diallo a raison. Donc suñu mais comment se fait-il mu ne kii psychopathe la, yow nga di ko wedde ba pare ne su ma jàkkaarloo woon ak moom dal ci kawam? À fin de compte, da nga koy liiree benn xale bu jigéen boo xam ne ñu ko ëpp doole, ëpp ko xaalis, gën koo baax ay situation, ñoom ñépp ñoo ngi doxal seen affaire, moom mënul doxal affaire am, bànneex bu ndaw mënu ko am. Adji Sarr tey, góor bi koy takk sax war a jaamu Yàlla, mooy gën a kawe koo gis fii. Maa la ko wax, bindal li ma la wax, bindal. Adji Sarr, góor bi koy takk boole loolu yépp mu ñu effacé ko, egg na ci Yàlla. Déggu li ma la wax de.
Sur quelle base?
Sur quelle base? Mooy Yàlla moo defar jigéen, def ci magasin am ne jaamu leen ma ci. Góor Yàlla bu baax xam ne jigéen mën nañ ko suturaal ci point bi, mu dem jël ko, takk ko, am ak moom ay doom, tuddee ko ñu baax, dugal leen ñu jàng alxuraan, jàng français, toppatoo Adji Sarr, mu génn ci wax yi yépp. Aji dem di liggéey di wàcc, ñu gis na nit natt bu mu nangu Yàlla teggil ko ko, bu mu nanguwul nag Yàlla dolli ko kese. Adji Sarr it du jigéen bu bonde. Kaay ma wax la benn affaire. Allahu akbar kabira, wallahi, allahu akbar kabira, Yàlla moo garaaw. Adji Sarr jigéenu biddiw la. Déglul bu baax li ma lay wax.
Yow rek laay bàyyi nopp.
Li may wax nii, kilifa diine yi duñ ko dindi, dañ naan Modou Coumba am na lu koy wax loo. Suñ ko waxee dëgg la, suñ ko waxul am na. Adji Sarr nit biddiw la. Adji Sarr dugg na kër yëpp, kër yëpp la dugg, ku ci sa lu ne doon yàq dagg na. Adji Sarr dugg na ci jàkka yi.
Ci baatin.
Waaye déggu li ma la wax. Sóoratul Mariama, Yàlla da ko wàcce ndax yonent Yàlla Isa ak Mariama.
Ndax moom bi muy wàcc sóoratul Mariama, yonent Yàlla Insa moom ci boppam dañ doon jiiñ waajuram bu jigéen njaaloo. Te mu nekk ci benn dëkk, ay waxambaane nekk nañ fa, ay góor nekk nañ fa, xamuñ ku baax, xamuñ ku bon, Yàlla rek moo xam. Li tax Yàlla namm ci Mariama mu dem lekk benn fruit pour ëmb? Lu tax? Lu tax Yàlla ci biir suratul Mariama mu dëxëñ fa benn nuñ koy waxee, kii hadis la wala xamu nuñ koy waxee dans le Coran? Lu tax mu dëxëñ fa war a fax naa man kaana aliya, nekk ku koy wir di nga xëy nekk kilifa? Lu tax mu daxañ ko foofu te góor ñi kilifa lañ bëgg a nekk? Lu tax mu def ko ci saaru jigéen? Loolu moo war a wone ne jigéen, góor ñi mucc ba yegg suñ borom dañuy rëcc ci pexey jigéen. Déglu bu baax li ma lay wax. Jàkka ji bu ñuy tànn kuy jiite, dañ daan ndax muccoon na ci pexey jigéen, ndax ay waajuram toppoon nañ nii, ndax jubaloon nañ nee. Loolu yëpp dañ ko ci taamu. Lu tax? Dama ni sooratul Mariama boobu ngay gis noonu mooy 2021 ba 2026. Sooratul Mariama, saar bi ci topp mooy taxaa. Bu ñu demee ba ne góor ñi wut leen lu ngeen nekkee kilifa ci kanamu jigéen ñi, saar bi ci topp mooy taxaa. Taxaa mooy na dëgg yëpp feeñ. Dama laaj ñi jàng alxuraan, man jànguma alxuraan ba kawe de, waaye recherche rek.
Taxa.
Waaw, jullit la. Bëgg naa di xam. Adji Sarr jigéenu biddiw la, maa la ko wax tey te kenn du ko dindi. Ku weddi am xam-xam na dem yëngal xool. Ñoom ñëpp ku ci amoon xalima buy damm Adji Sarr, damm nga ko.
Waaw, ñëpp a
Ah, ku ci amoon xalima buy damm Adji Sarr, damm nga ko bu yàgg, mënoo ko damm. Adji Sarr lan la manqué? Nañ ko wax. Dara manqué wul ci moom, macha Allah, te Yàlla bu dara manqué ci moom. Anamu tey jigéenu biddiw la, bul ko dindi.
Kon confrontation moom ak li mu bëgg ne nañ ko def, médiatiser ko, ñëpp ñëw, télé yi yëpp ñëw, mu taxaw def ko procès public.
Waaw, dafa ñeme li muy wax.
Parce que bu ñu fàttali ko procès Adji Sarr ba, terme yi doon génn diisoon na diis lool.
Gis nga Adji Sarr, Adji Sarr, médecin boobu ñuy wax ne dafa defoon consultation ci Adji Sarr, xam nga dafa bindoon benn bulletin. Bulletin bi dafa bindoon relèvement. Xam nga loolu la waxoon. Xam nga luy relèvement? Dafa juum. Man maa génn teg bulletin bi ci kaw plateforme yi, réseaux sociaux, ne ko docteur, xoolaatal, da ngaa tàppe mu def ay erreur. Prélèvement la, du relèvement, prélèvement la. Te prélèvement day am ay façon. Bu nekkee ne da ngaa am fibroscopie, dañuy envoyer benn aiguille mu dem ci biir, ñu xëcc biopsie. Biopsie yi mooy maanaam lépp loo xam ne fekk nañ ko ci biir, dañ koy curer, génne ko, def ko ci benn sacoche tube. Xam nga li ma bëgg a wax? Comme jigéen, vagin bi dañ fay dugal, curer li fa nekk yépp, moo xam sperme la, moo xam gaañu gaañu la, moo xam lépp, dañ koy jël bind ko ci papier bi, def ko ci tube. Après day romb gynécologue bi. Mais xam nga lan laa gisul ba léegi? Rapport biologique bi laa gisagul ba léegi.
Ba tey jii.
Te Sonko, rapport biologique boobu moo mën a jàpp Sonko, te ba léegi kenn gisu ko. Kan moo ko gis?
Nee na mër.
Déedéet, newul mër.
Lu xew?
Non, dossier gars yi dañ koy denc.
Ah.
Non, yow xam nga médecin bi, bi mu defee consultation gynéco ba pare, daa am lu ñuy wax prélèvement. Dès que mu wax prélèvement ne def na ko rek, li ci des yëpp romb na ko. Moom def na à son niveau li mu consulter, mën na ko bind. Nee na gisul fenn fu xale bi tëddee ci tel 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 tel. Moom loolu la wax. Mais la muy procurer génne ko, bu ñu demee fa la ADN bi di feeñee. ADN bi foofu lay feeñee. Bu ADN bi ñëwee nag, bu ñëwee nag, ñu ne léegi Sonko ñëwal ñu xool sa ADN ndax méngoo naag bu Adji Sarr. Mu ne sama deret kenn du ko jël.
Ko jël waaye.
Ah, léegi da nga naan kon ADN kan la ñuy ñëw seet bu Modou Coumba?
Voilà, ñu daal di génn ci mbirum Adji Sarr, daal di ñëw.
C'est ça.